Buñ ko bàyyiwul, gëm naa ni defet dina dugg, gën a gëj a dugg Yarax.
Te yéen a ngi ci yéen bëri.
Ñu ngi si bu baax a baax a baax.
Waaw, parce que yow mii gis nañ la sax ngay sa yaram tàng ba ngay sumee ko léegi ci salle bi, gars yi naan mo état bi Moussa Ndoye yor nag mosu ko yor.
Waaw, dara mooy li ma wax rek, xam nga liggéey waxoon naa ko ci open press Caatu Yaraax. Man dañ ma bañ ba ma jëlee sax sama kër, dëkkatuma sama kër pour liggéey. Entraîné lañ ma sant, entraîné lekk tëdd, entraîné lekk tëdd. Kuñ dem ba isolé la ak sa soxna, isolé ak sa famille, isolé ak sa lépp pour nga liggéey. Man tam ma nangu ko, maa ko nangu dem liggéey parce que la may dafa am lu ne sama kanam, ma bëgg ko rectifier, ñu defar ko. Suñ ko defee nag après ñu xool. Waaw, moo tax ñu nekk ci liggéey métti. Koor danaa ñëw ñu gis Moussa Ndoye jeex, mais te maa ngi woor, mais koor day ñëw damay entraîné fi mu toll nii 8 heures damay entraîné parce que ay 2 heures 3 heures du matin laay pare, ñëw sangu julli tëdd li may tëdd nelaw.
Kañ nga koy rectifier? Di nelaw rek.
Waaw,
Léegi fan ngay rectifier, ci kan?
si lépp si kan laa bëgg a rectifier, képp ku ma adversaire bu ma mën a am muy combat, adversaire bu ma mën a am moom bi nga xam ne mu amal nañ ko muy wës jàmbaar bu amee adversaire, Loso adversaire bu muy am, Thiatou Yarakh adversaire bu muy am, ba si Kaw Gourdin Saba yàlla na ko yàlla may ndam ci combat bi mu jëm ak Moussa mu Dalifort, ñoom ñëpp ba si Moussa Ndoye, adversaire bu ñu mën a am am nga problème.
Ci kan? Léegi yow kon ku la jël am na problème.
Ku mu mënti jël am nga problème.
Yow kan nga bëgg a jël?
Ku ma ki ma booleel rek, ku ma la ma booleel mu baax ñu bëre ma ak moom.
Vainqueur ama neex Lac Rose. Vainqueur
Maa ngi taxaw di xaar.
ndax yàgg Lac Rose dafa am fu ngeen jaaroon.
Waaw, dama bëgg confirmation bu gën leer.
Da nga ko bëgg daan bu toog ci kaw.
Waaw, loolu day mën a nekk, ama neex mën a nekk, ñu ñëpp ci combat boobu parce que combat mooy li may wax, sama new ci combat bi.
Ama neex di neex xam na. Waaw, c'est normal.
Adversaire lañ, ku si daan boo bëggee ñu bëri.
Waaw, c'est normal. Doon say mbokku lébu lañ, mais sport la.
Sport c'est la sport, waaye sport la. Nañu liggéey si loolu, loolu amul benn problème.
Ama neex xiif na la, ama neex bu la jàppee.
Moom kay man xam naa ne ama neex li ma xiifee dafa ëpp.
Mais Diène Kaïré tam yéen ñaar làmb la.
Li ma waxoon laay waxaat, loolu foog ma leeral si. Dégg naa ñaa Moussa Ndoye nee na du bëreeg Diène Kaïré. Dama ni suñ ma fayee xaalis bu ko jar ma bëreeg Diène Kaïré, mais nañ may fay xaalis.
Kon pare nga pour bëre ak moom. Mais Diène neexul dara de Moussa.
Amul problème, mais nañ ma fay xaalis rek après ça ñu xam.
Diène ndox bu sedd buy rey teeñ la.
Amul problème, nañ ma fay rek.
Loolu kay promoteur bu ñu ko déggee léegi ñu dox ci.
Kon jeex na,
Man kay est-ce que dama wuti ci promoteur bu ko tëgg?
kon jeex na. Buñ ko naka promoteur dëgg, mais daan fay rek, nañ may fay moom. Loolu moom laa wax moom, mais na ma bëgg ñu xam. Dama ñaan carrément fii ak 3 ans du ma bëreeg Diène Kaïré si buñ ma fayal, parce que mënuñu ma dégg ay kese yi ñu ma wax si Diène Kaïré. Loolu xalaatuma ko bëree, xalaatuma ko sax. Waaw, li ma bëri Sa Thiès de plus de day yokku ma bëreeg Diène Kaïré, parce que mënoo jóge si Sa Thiès ñu ah Sa Thiès lan la, Sa Thiès mbër la, di mbëru mag, di mbër. Xam nga léegi ñu ñëw après dañuy ñëw rek ñu ne waaw mbër moom boo daanee rek ñu bëgg la sànni fa nga xam ni non loolu man loolu d'accord ma ko loolu ba ñu toog bañ a bëree ma gën, ndax maa ngi lekk, maa ngi naan, maa ngi dund. Kéba, waaw Kéba Kanté maa ngi